Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokk julli yi, mbokk internet yi nga xamante ni yéen ñuy suivre ci seen flash.com, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jottali suñu nuyoo xol. Képp ku fépp fu waay nekk, ñu ngi lay jottali suñu nuyoo, di la waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñu ñëw indi leen benn émission bu am solo, ñu koy wax jaar-jaar yonente yi. Mu nekk émission ba nga xamante ni émission bu am njariñ la, ndax fas yéene nañ toppal leen bépp yonente bi Yàlla tudd ci Alquran, muy 25 yonente yi, kenn ku ne sa histoire ñu daal la koy indil. Waaye nag bu ko defee yéen di ngeen mën a suivre li nga xamante ni ñu ngi koy amal ci seen flash.com, muy jaar-jaar yonente yi. Bu ko defee ngeen abonné ci seen ngir ngeen mën di jot li nga xamante ni ñu ngi koy dugal. Tey nag ñu ñëw indi leen yonente Yàlla Aadama alayhi salaam. Tey dinañ leen wax naka la ko sunu borom bi subhaanahu wa taala bindee, waaye tamit dana leen indil bi mu ko bindee fan la ko def, waaye tamit dana leen indil bi ko sunu borom bindee ba dugal ko àjjana nan la nekkoon aljana. Waaye dina leen indil mbokk yi bi nga xamante ni nekk na àjjana nan la fa nekkoon ba keroog sunu borom subhaanahu wa taala di ko wàcc ci àdduna. Dina leen ko toppal nan la nekkoon ci àdduna ba keroog sunu borom subhaanahu wa taala di jël ba kanam moom ak Xawa. Loolu nag bu leen ko bëggee suivre da ngeen di abonné ci seen bi. Aadama nag bu ñu waxee Aadama, nee nañ mi ngi ko bindee ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla laata muy bind Aadama dafa woowoon ñetti malaayika, daal leen seedeel ni am na ay mbindeef yi mooy bind, ndax am na ñu wax ni sunu borom subhaanahu wa taala am na mbindeef yi mu njëkkoon a bind ci kaw suuf, waaye mbindeef yooyu ay jinne lañ woon, ay shayatin lañ woon, ñu nekkoon di xeex ci kaw suuf di tuurante ay deret ba sunu borom subhaanahu wa taala tukki àdduna boobu daal di nar a defaraat beneen àdduna. Nag nee na am na borom xam-xam yi wax ni sunu borom toog na lu mat 10,000 at yoo xamante ni bindaatul kenn, waaye bi ñu nammee bindaatal doomu aadama dafa woo malaaka yi nga xamante ni ñoo ko gën a jege, bokk na ci Jibril alayhi salaam, Mikail, Israfil ak Azrail. Bi mu leen waxee ni dama bëgg bindaat beneen mbindeef boo xamante ni danaa leen test ba xam ndax danañ ma jaamu wala danañ ma moy. Ci loolu nag la sunu borom subhaanahu wa taala daal di yabal Jibril alayhi salaam ni ko demal ma ci àdduna nga daal di may indil suuf, bu ko defee ma mën cee bind mbindeef bi nga xamante ni nam naa ko bind. Nee nañ bi Jibril alayhi salaam wàccee ci kaw suuf, bi mu jubsee suuf si di waaj ci bi rek, suuf si dafa musu ci moom, ni ko maa ngi musu ci ka nga xamante ni dafa bëgg a jël lenn ci man, te loolee tam muy bëgg a jël ci man ëllëg mën nañ koo dugal safara di ko lakk. Jibril alayhi salaam ci la daal di arriéraat, daal di demaat ci sunu borom subhaanahu wa taala, yóbbulu ko dara. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daal di yabaraat Mikail ni ko demal kon indil ma suuf lenn ci suuf. Bi nga xamante ni Mikail ñëw na, nee na jubaat suuf si dem bay cibb suuf, dafa musu ci moom ni ko yàlla na ma Yàlla musal ci ka nga xamante ni daf maa bëgg a jël, dafa bëgg a jël lenn ci man. Bi mu waxee loolu Mikail daal di demaat ci sunu borom indilu ko dara, waaye sunu borom subhaanahu wa taala daal di woowaat Azrail. Bi mu woowee Azrail daal di koy yónni ne ko demal indi ma suuf. Azrail bi mu ñëwee di waaji ci bu suuf, suuf dafa musu ci moom, moom mu musu ci moom. Suuf dani ko man de maa ngi musu ki nga xamante ni am na ñu ñëw bàyyi ma fi, waaye moom mu bëgg maa cibb. Azrail ni ko naka laay moyee sunu borom ci ay ndigalam? Duma moy mukk sunu borom ci ay ndigalam, te yaa ngi musu ci man, waaye man it maa ngi musu ci ka nga xamante ni dafa ma bëgg a moyloo ndigalu sunu borom, ndax sunu borom moo ne al malaayika ajsaamun mina nuuri la yakuluna wala yashrabuna wala yanaamuna wala yaxsuna allaha ma amarahum. Malaaka yi du ñu mës a moy seen borom ci seen ndigal. Bi mu ko waxee loolu nag ci la Azrail daal di cibb suuf, daal di koy indi sunu borom subhaanahu wa taala. Bi mu ko indee sunu borom, sunu borom moom la ko dénkaat, wax ko li nga xamante ni noonu lay tàggati suuf, noonu la koy defaree. Am na ñu ne da ko daal di denc muur ko, di ko commencé toppatoo suuf soosu, di ko toppatoo ba keroog mu nekk ban. Waaye nag laataa sunu borom nag bi mu nekkee ban, laataa mu koy bind Aadama, mu daal di jël leeru Seydina Muhammad wërale ko ci àjjana yépp, waaye nag jël leer boobu daal di ciy bind Aadama. Bi nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala bind na Aadama, waaye nag am na borom xam-xam yu wax ni Laata mu koy bind tamit, yabalaat na Jibril alayhi salaam ni ko indi ma ay suuf yu bëri ya nga xamante ni bokkul. Am na ñu ne Azraïl sax moo demaat daal di indi ay suuf ya nga xamante ni bokkul, mu jël façon yu bëri, jël indi suuf bu weex, suuf bu xonk, suuf bu ñuul, waaye nag indi suuf ba nga xamante ni suufu montagne la. Bi nga xamante ni indi na ko suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom ci la commencé waat di fabriquer ki nga xamante ni mooy doomu aadama. Ba loolu sax ci borom xam-xam ci lañ sukkandiku ni kon suuf yooyu suñu borom mélangé, kon ci lañ daal di xam ni kon nit ñi bokkuñ, dañoo wuute, ndax suñu borom ay suuf yu wuute la composé doomu aadama. Moo tax yenn saa yi nga gis nit ki daal di juddu xonk, kii juddu weex, kii juddu nekk nit ku ñuul. Loolu suñu borom moom moo ko nam ci suuf yooyu nga xamante ni moom la composé. Bu ñu demee ci Tirmizi, moom loolu la nettali. Waaye bu ñu demee ci ki nga xamante ni moom mooy Ibnu Abbas, moom li mu nettali mooy laat bi suñu borom gaal bindee Aadama, da ko daal di exposé lu yàgg-yàgg buntu àjjana. Nee na exposé teg na ko fa lu mat 40 at, te am na ñu ni benn at ci ñun mooy 1000 at ci sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye Ibnu Abbas gaal loolu la wax ni bind nañ Aadama, teg ko, exposé ko buntu àjjana, mu am fa 40 at yoo nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala defalu ko woon ruux. Ba sunu borom wax ci alquran: hal ataa alal insaan xiinun mina dahri lam yakun shay'an mazkura. Bind naa nit lu yàgg yàgg yàgg, waaye nag amul lenn la nga xamante ni moo ko moomal boppam, wala mën nañ ko natt ni lii kat nit moo ko defar. Loolu aay boobu bi mu wàccee ci lañ ni suñu borom lim ci jublu mooy bind na aadama lu yàgg, exposé ko buntu àjjana, deful ci moom ruu. Waaye bi loolu amee nag, bi nga xamante ne aadama nekk na buntu àjjana, taw bu bëri di wàcc ci moom. Am na ñu lam fa nekk ci at yëpp mi ngi taw, ndax am na ñu ni 20 at yëpp dafa taw taw njàkkare ci moom, moo waral nit di tiit. Waaye beneen 20 at yi mu taw taw xéewal ak taw mbégte ci moom, moo tax nit di yëg contentement. Bi loolu amee nag, borom bi subhaanahu wa taala wàcc ko fa. Waaye malaaka yi dañ daan romb, daan yéemu ci melokaan bi nga xamante ni aadama noonu la ko sunu borom subhaanahu wa taala bindee, ci melokaan bu yéeme bi nga xamante ni moom la ko sunu borom bindee, waaye melokaan bu rafet bi nga xamante ni sunu borom moom la ko bindee. Ndax malaayka yi daan nañ gis yeneen mbindeef, waaye mbindeef boobu mosuñu koo gis. Ba tax na bu ñu mësaan a romb aadama, dañ daan yéemu ci loolu. Yenn malaayka yi dañ daan wax naan: sunu borom de mësta bind lu rafetee nii, guddee nii, waa kii kan la war a doon? Waaye nag am na ñu ni malaaka yooyu taka daan sant, daan ñaanal aadama bi mu tëddee, daan ko ñee. Waaye nag yeneen malaaka, benn malaaka nag moom bokku ci woon, te ñu gën koo xam ci Iblis. Iblis nee na bu mësaan a romb aadama, moom daka daan jéppi, daan wax ci xelam naan: man du ma nangu mukk sunu boroom subhaanahu wa taala di jël benn mbindeef di ko teg sama kaw wala may toroxlu ci kanamam. Mais loolu la daan wax ci xelam, waaye loolu la fas yéene woon ci xolam. Ba borom bi subhaanahu wa taala moom xamoon na ni malaakaam yëpp danañ ko, kenn dana ko si mës a moy, ndax comme na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ni malaaka yi duñ mës a mooy seen borom ci ay ndigalam ak lim leen wax. Waaye am nañu ni suñu borom subhaanahu wa taala mosoon naa dagale malaayka yëpp, wax leen ni la sama malaaka yi kat benn bés dana ñëw am ku ma ci weddi. Malaaka yi daal ñoo yéemu, daal di koy sujjootal, sàbbaal ko. Waaye suñu borom boobu xamoon na ni Iblis la, moom moo koy weddi, ndax am na ñu ni Iblis bokkoon na ci malaaka yi li jàkkoo dàkkoo na jaamu Yàlla ci malaayka yi. Ndax mbokk yi, nañ xam ni malaayka yi kenn ku ne martaba bi la suñu borom teg, martaba bi nga am ci suñu borom. Waaye am na ñuy wax ni mboolem fu jumaa am wala jàkka, nee na Iblis sëppoon na fa jëwam di jaamu suñu borom. Waaye nag suñu borom xamoon na ni moom bés dana ñëw mu daal da koy weddi, ndax Yàlla suñu borom moom moo wax: wa a'lamu ma tubtuuna wa ma kuntum taktumuna. Suñu borom nee na giñ naa ne xam naa la nga xamante ni yéen a ngi koy feeñal, waaye la nga xamante ni nëbb ngeen ko, xam naa ko ci yéen. Am na ñu ni Yàlla Iblis la ci jublu woon, ndax xamal na ko ni ko bés dana ñëw nga daal di may weddi. Bi loolu amee nag, Iblis moom daan romb aadama, daan ko xas, waaye nag daan méttalu ci la nga xamante ni noonu la ko suñu borom bindee. Waaye beneen aaya ñëwaat na, suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ni: illa iblisa aba wastakbara wa kaana minal kafirin. Kon suñu borom xamoon na ni Iblis da koy weddi, day bokk ci ña nga xamante ni ñoom ñooy yéefaree. Waaye nag bi nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala wàcc na foofu aadama, mu am fa 40 at, taw bu bari di wàcc ci moom. Yàlla bind ko bésu àjjuma, waaye bésu àjjuma tam ci la ko suñu borom dugal ruu. Ruu bi nag bi muy ñëw mi ngi awoon ci boppam. Bi mu awee ci bopp bi, am na ñu nit ba yegsi ci bët yi, suñu borom da ko faa téye.
Diggante 200 at ruu bi mënta yegsi woon yegsi ci bët yi. Kon ruu ndakate nekk na affaire bu doy waar ci sunu borom. Moo tax ba nga xamante ni dañoo ñëw doon ko laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yasalunaka ani ruux quli ruuhu min amri rabbi. Yéefar yi ñëwoon nañ doon laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yow yonente bi, boo bëggee ñu gëm la, wax ñu fan la ruu ne. Yàlla xamal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko loolu kat mbiru suñu borom la. Yow gaal liñ la yónni sa mission mooy nga daal di waaraate, mooy nga daal di gindi nit ñi. Waaye nag sama li nga xamante ni maa ko bind tamit ruu, loolu moom dama cey fiir ba duma ko wax kenn. Kon ruu foofu gis nañ ni ko suñu borom fonke, ndax nee nañ 200 at ruu bi wàccu woon sax ci bëtam, mi ngi aw ci bopp bi, waaye am na fa diiru 200 at soo yegg ci bët bi. Kon ruu bi nekk woon rek dafa jékki-jékki dugg, waaye bi mu yegsee ci bët yi nag ci la aadama daal di xoole soog a gis li nga xamante ni moom moo ko wër. Bi loolu amee nag suñu borom continuer ruu bi di dem ba yegg ci baat bi, ba yegg ci bakkan bi, mu daal di tissooli wax alhamdulilah. Moo njëkk a wax alhamdulilah, sàbbaal suñu borom ci dund boobu. Waaye nag foofu jàng nañ fi tamit li suñu borom wax ni dee la njëkk a bind ka dund. Xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla nee na dee laa njëkk a bind soog a bind dund, waaye ngir feeñal ci yéen, ngir xool ci yéen kan moo gën a rafet jëf. Foofu jàng nañ fi ni kon aadama li mu toogoon at yi mu toogoon yépp, 40 at yi suñu borom deful woon ci moom ruu, kon dañ koo jàppe woon ko faatu. Moo tax foofu aaya boobu lañ njëkk a takke ni kon suñu borom faatu la njëkk a bind ka dund, ci la daal di bindee ruu daal di koy dugal ci aadama. Waaye nag ruu bi nga xamante ni ñëw na ci aadama ba yegg ci côté ndigg li, am na ñu ni aadama dafa bëggoon a jug. Yàlla na mel ni dañ ko defal ndànk, ndax nit kat moom moo dañ kumpa, waaye nit yàlla da ko bind ci gaawtu. Ndax suñu borom wax na ko xulixal insaanu min ajalin, damaa bind nit ci yàkkamti. Aadama nee nañ dafa bëggoon a jug, suñu borom subhaanahu wa taala xamal ko ni ko ruu bi nag egseegul fa nga xamante ni foofu nga bëgg a jugee te mooy tànk yi. Waaye ruu bi daal di continuer, waaye tamit saa su ne suñu borom def étape par étape. Loolu jàng nañ ci tamit nii nit ki kat waroo tëba tëb rek defandoo lépp. Suñu borom ku patient la, ku jël tempsam la ci bi muy bind aadama, ndax ruu bi jékki-jékki dugg ci aadama. Kon suñu borom mi ñuy bëgg a jàngal foofu nit ki da ngaa war a def ndànk, donte sax dama laa bind ci gaawtu, ndax nit moom dafa yàlla ko bindee ci gaawtu ak dañ kumpa. Waaye nag suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi def ndànk-ndànk ruu bi ba keroog ruu bi di yegg si tànk yi. Waaye jour ba nga xamante ni ruu bi yegg si na si tànk yi ba suñu borom war koo yëkkati nag, jour boobu la dagale malaayka yëpp, mboolem malaayka borom bi subhaanahu wa taala daal lay dagale ngir lan? Ngir wax la ni la bind naa mbindeef bu ma mës a bind ci kan? Ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbindeef boobu nag dama koy inauguré tey, noonu lañ ko mën a waxee, waaye malaaka yëpp soxla naa leen bés ni ki tey, ñëpp ñëw teewee ko. Bu ko defee ma wax ko ndigal yi ak tere yi mooy lan, waaye nag damaa bëgg ñëpp teewee ko. Bi loolu amee nag nee nañ malaaka yëpp daal di ñëw. Am na sax ñu ne Iblis dafa yéexoon a ñëw, bokk na ci malaaka yi gën a retard ci ñëw boobu, ndax boobu contrôle na li nga xamante ni suñu borom bind na ko. Waaye bi nga xamante ni ñëw na, malaaka yëpp taxaw, suñu borom lan la wax? Wa iz qaala lil malaaka usjudu li aadama fa sajadu ila iblis. Suñu borom wax na malaaka yëpp sujjootaleen aadama, malaaka yëpp daal di sujjoot ba mu des iblis. Waaye nag suñu borom am na ñu ni sujjootal boobu du sujjootal màggal ko, waaye teddal ko la ak lan? Ak nuyu, sujjootug nuyu la ak teddal ko, waaye du sujjootug jaamu yàlla, ndax yàlla rek lañ war a jaamu. Waaye bi nga xamante ni loolu am na nag, iblis nag sujjootalul aadama. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala dik ko ni ko kan bokkoo ci ñi nga xamante ni ñoom laa gërëm. Kon boo sujjootalu aadama kat ëllëg safara moom mooy sa kër. Waaye am na ñu ni ci jokkalante boobu waxoon na sunu borom ni ko bu fekkente ni dangaa bañ ma sujjootal sa mbindeef bi kat, kon lépp la nga xamante ni mës naa la ko liggéeyal ci lu baax yow borom bi, kon nag ma ko fay. Ndax àjjana nee nga du ma dem àjjana wala safara laa jëm, kon lépp la nga xamante ni liggéeyal naa la ko nag ma ko fay. Suñu borom mel ni da ko laaj nan laa la koy fay, mu ni ko kon safara kat du ma fi wéet, damaa bëgg feesal ko man ak ñi nga xamante ni ñoo ma topp. Ci loolu nag la ko suñu borom waxee ne ko ba mu des samay nit. Nit ñooñ nag mooy ñi nga xamante ni ñoo gëm yàlla, gëm yonente bi, di moytu ay bàkkaaram, di topp ay ndigalam.
Ñooñu rek ñoo du topp Iblis. Waaye Iblis ñu bëri danañ ko topp ba safara dana fees, wala iyaas billah, ci feesaay bi nga xamante ni ñoom ñëpp moo leen fay dugal. Ci lan? Ci lànk bi nga xamante ni lànkoon na ko sujjootal sunu maam Aadama, mooy ndigalu sunu borom. Bi loolu amee nag, sunu borom nag subhaanahu wa taala ci la bind Aadama, wàcce ko àjjana. Bi mu ko fa wàccee ab diir, nee nañ sunu borom subhaanahu wa taala gis ni Aadama dafa wéet foofu, amul kenn ka nga xamante ni moo ko mën a wéetali àjjana. Waaye Yàlla bàyyi ko ba muy nelaw ci benn suufu garab, sunu borom subhaanahu wa taala daal di dindi ci côté góosam, daal di fay bind Xawa. Ba am na yenn borom xam-xam sax yu ne kon ci côté faaram la sunu borom subhaanahu wa taala daal di bindee Xawa. Waaye lu ci mën a am let, Aadama moom sunu borom nelawal na ko ngir bëgg a bind koo xamante ni dana ko wéttali. Bi mu nelawee ba yeewu, dafa jékki-jékki yeewu rek gis Xawa nekk ci wetam. Mu daal di koy yéem, laaj Jibril alayhi salaam ni ko: "Kii kan la?" Jibril alayhi salaam ni ko: "Laaj ko, laaj ko, laaj ko yow la kan." Mu laaj Xawa ni ko: "Yow la kan?" Awa ni ko: "Suñu borom moo ma bind ngir ma nekk sa wéetal, ngir ma nekk ak yow." Kon foofu la Aadama xame ni kon Xawa mu nekk nekkaaleem la. Waaye bi nga xamante ni loolu am na, suñu borom bi subhaanahu wa taala dafa woo Aadama ak Xawa, woo leen ni leen nag kat man maa leen bind, waaye nag su ma sañoon li nga xamante ni moom laa bëgg ngeen daal di ma koy defal, te mooy ngeen topp samay ndigal, bàyyi samay tere. Mun leen: "Wa qul naa yaa Aadamu uskun anta wa zawjukal janna." Mu ni Aadama ak Xawa: "Dëkk leen àjjana. Àjjana fu leen neex ngeen dëkk fii, lu leen neex ngeen def." Waaye nag mu tegee leen ay conditions ya nga xamante ni après seytaane dox na seen diggante ba fexe leen ñu daal di mooy seen borom. Waaye nag mu ni Aadama: "Dëkkal yow ak sa soxna àjjana, waaye te ngeen lekk lu leen neex, lekk leen lu leen neex, def leen lu leen neex, waaye leen rek laa bañ ngeen def ko. Wala taqraba hazi sajara, bu leen laal garab bi, boo leen ko laaree rek fa takuna mina zalimin, di ngeen ma tooñ, di ngeen nekk way tooñkat." Waaye bi nga xamante ne loolu am na nag, aada Iblis nee nañ mënu woon a dugg àjjana, ndax suñu borom bi nga xamante ni xam na ni kii da koo weddi, mënul woon a dugg àjjana. Waaye am nañu ni li nga xamante ni moom mooy dox suuf moom moo ko dugal àjjana. Am na ñu ko wax jaan moom moo ko dugal àjjana. Bi nga xamante ni mu dugg na àjjana nag, Aadama nekk fa ak Xawa di dund dund bu neex àjjana, waaye nag garab boobu laaluñu ko woon. Am na sax ñu ni suñu borom laataa muy yëkkati, laataa muy matal ruu bi, laaj na Aadama ni ko: "Aadama, mbaa doo ma moy?" Mu ne ko: "Yow suñu borom, man damaa xam mooy balay mooy, man loolu da xaw ma ko, boo ma ko waxul du ma ko xam, kon du ma la mooy." Nee na suñu borom ci la àggale ruu bi, ni ko: "Comme que doo ma mooy, kon naa àggale ci ruu nga daal di jug." Waaye bi loolu amee nag, Iblis moom mi ngi def ay pexeem ngir lan? Ngir Aadama ak Xawa mooy seen borom. Ca la nga xamante ni tere nañ ko, muy sagaratul xuldi, garab ba nga xamante ni dafa nekk àjjana, garab bu rafet boo xamante ni mi ngi àjjana. Ci loolu nag la Iblis bëgg a jaarale pexem pour mën a moyloo Aadama ak Xawa. Nekk nañ àjjana ab diir. Bi loolu amee nag, Iblis bi nga xamante ni ñëw na ngir def fexe def tout ngir ñoom ñaar ñi mooy seen borom subhaanahu wa taala, dafa ñëw xamal leen ni leen garab bi nga xamante ni seen borom da leen koo terekat, seen borom dafa bañ ngeen nekk malaayika. Am na borom xam-xam yi wax loolu, am na borom xam-xam yi wax ni dafa bañ ngeen nekk, ngeen am nguur, waaye nguur bu dul jeex, loolu la seen borom bañ. Kon li tax li waral ngeen lekk garab bi ngir ngeen bañ a nekk ñoo xamante ni ay nit dong ngeen di nekk, kon faaw ngeen lekk garab bi boo leen bëggee changer nekk ay malaayka comme ñun, wala ngeen am nguur gu am doole ba nga xamante ni du mës a jeex. Yaa aadamu hal adullaka ala sajaratil xuldi wa mulkin la yubla la yabla. Xanaa du ma leen tegtale benn garab boo xamante ni boo leen ko lekkee kat da ngeen nekk am nguur gu nga xamante ni budul fay la. Ci loolu nag influence yooyu Aadama lànkoon na ni ko du ma mës a mooy suñu borom, ndax suñu borom nee na lekk leen lu leen neex, du dëkk leen àjjana, fu leen neex ngeen dem, lu leen neex ngeen lekk, waaye suñu borom tere woon na ma garab yi. Ci loolu nag la Iblis daal di continuer di influencer, di moyloo Aadama ak Xawa seen borom. Waaye saa buñ ko gisee, am na sax borom xam-xam yi ni buñ ko gisaan dañ daan daw, ndax bañ mu wax leen wax joo xamante ni sax mën nañ see am bàkkaar.
Ci loolu nag la leen topp di leen ko wax, di leen ko wax ni leen garab bi boo leen ci lekkee kat, am nañu ni da ngeen nekk malayka, am nañu wax ni dañ leen garab bi boo leen ci lekkee di ngeen am nguur ga nga xamante ni comme ni ko suñu borom waxee du mës a fay. Mbokk yi, kon foofu lañ leen di yamale seen xissa muy Seyduna Adama ak Hawa. Buñ ñëwaatee incha allah dañ leen indil ak àggale bi ensuite bi, bu ko defee yéen ñëpp ngeen xam nan la mujjee. Ndax Adama suñu borom bind na ko ak Hawa, bi nga xamante ni bind na ko da leen a woo ñoom ñaar ñëpp ngeen dëkk leen àjjana, teg ay condition am, waaye bu leen mës a jege garab bi, wala taqraba haasi sajara sax la leen wax, bu leen ko jege. Waaye ñoom nag dañ koo jege bu mujjee koo lekk. Waaye loolu nag danañ fi ñëwaat incha allah, nan la leen Iblis continuer di leen mooy leen seen borom ba ñu mujjee lekk garab boobu nga xamante ni seen borom tere na leen ko, ak lan moo la ca aaju woon lépp ba tax suñu borom daal di leen di mere, daal di leen wàcce leen ci àdduna. Lan moo tax tamit suñu borom dugalu leen safara? Parce que suñu borom waxoon na leen ko, boo leen ko lekkee kat di ngeen ma tooñ. Te tooñ boobu am na ñu ko firee suñu borom dafa wax ne bu leen ko lekkee daa leen dugal safara. Kon lan moo tax suñu borom dugalu leen safara directement, daal leen wàcc ci kaw suuf? Loolu lépp après incha allah danañ ci dikkaat, indiwaat leen ay leeral. Bu ko defee ngeen continuer waat seen histoire jaar-jaar yi yonente yi. Ñu ngi nag ci yonente yàlla Adama, noonu la leen koy toppalee. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen abonné ci seen place.com ndax ngeen mën a am li nga xamante ni moom moo ci aaju ci histoire bu am solo bi. Mbokk yi, loolu lañ leen indi woon ci seen xissa, ci seen histoire, ci seen jaar-jaaru yonente yi. Na ngeen ko suivre bu baax, danañ ñëwaat continuer ko incha allah. Waaye lu ci mën a am net, abonné leen ci seen place.com. Di jéggaluwaat, di leen baalu ak di rafetlu jotaay yi nga xamante ni yéen leen koy amal, ñu ngi leen koy amal, ngeen koy suivre, ñu ngi leen koy rafetlu, di si sant sunu borom subhaanahu wa taala, waaye itam di leen sant yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan, di leen bëgg bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.